Audu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di indil kàddu ak wax joo xam ni mi ngi jóge ci waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiul alim. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku xëy wax ko ñetti yoon, àddina bi yépp bu doon taw musiba danga ci mucc, ak lu mbir garaaw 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 danga ci mucc. Am na ci, dem na ci sax ba wax ni même jaan boo amoon foo xam ne dafa am ay jaan yuy màtte, boo fi jaaree xuus ci seen biir jaan yi duñ la laal, ak lépp luy lor doomu aadama. Te muy bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi lsamaai wa huwa samiun alim. Nga xëy ko wax ko ñetti yoon rek, soo booy tëdd itam wax ko ñetti yoon, Yàlla dana la musal ci bépp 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 xeetu musiba ala kulli xaal. Su ko defee kon loolu yaakaar naa ni kàddug yonent sallallahu alayhi wa sallam la, te am nañu ko dund, te gis nañu ni jaar nañu ci mbir yoo xam ni di traversé ay béréb yoo xam ni ginnaaw ba Yàlla wéyee wóor na leen ni musalug Yàlla moo leen gën a jàppale. Comme Yàlla mooy musal ñépp, mais nag musalul Yàlla daf leen di gën di jàppale ginnaaw ba nga jëlee kàddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaane ko. Kon ñi ngi leen di ñaax ci kàddu yooyu, ndax ab jullit war na ñaan, mais buy ñaan bu mu génn, bu mu ñaan ñaan gu génn sunna. Lii yépp kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Te ñaar, soo ñaanee ci alquran wala nga ñaan ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla daf lay may ba pare bindal la tuyaaba, kontaan ci yow, gërëm la. Kon nag nga am aajo bu faju ba ànd ak ngërëmal Yàlla ak kontaante Yàlla, kooku lu nekk jar na ko. Même boo mosuwul sax nga di ko wax sax, kàddu yi boo koy wax Yàlla daf la ciy bindal tuyaaba, ndax alquran la. Alquran boo jàngee am tuyaaba, soo ñaanee aajo faju. Leneen loo ñaan nag te du alquran, Yàlla mën na laa dimbale, mais nag du la ci bindal tuyaaba. Kon nag bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiun alim. Boo ko xasee ba def, góor ga dafa ne ma boo koy def jarul ngay takk gàllaaj. Ma ni ko nu may def bu ma ko fàttee? Mu ni ma est-ce que da nga julli? Ma ne ko waaw. Mu ne ma foo jullee rek wax ko ñetti yoon, bu yàggee mu nekk habitude ci yow, nga xam ne moom da nga xëy xëy bu xasee ba nekk ci yow habitude rek dootoo ko fàtte, ndax ala kulli haal fokk nga julli. Su ko defee looloo tax mag ñi daan jël ay ñaan di ko toftal ci julli ngir di ko bañ a fàtte. Kon nag bu dee jigéen ju nekk ci xam ne dafa am ngànt, mën na ko wax, ndax boo demee ca Laxdari yu wa qiraatuha jaizatun, mu jàngale ni jigéen même bu nekkee ci ngànt am na droit di jàng alquran ngir muslu wala mu jàng alquran ngir àtte, mais bu mu laal téere ba la mokkal am na droit di ko wax. Kon toujours ñaan noonu la. Ñu ngi leen di dig daje incha allah ba beneen yoon. Seen mbokk Cheikh Ahmed Tidiane Niang moo leen doon defal waxtaan wi ci Wassamsi TV. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.